Ndax li nga xamante ne moom la ci wax, mais également ñi mu ci jël ne ay kilifa, kenn ku ci nekk wax ci li nga xamante ne mooy liggéeyu Cheikh Khadim bi nga xam ne ba mu tegoo ci loxoom ba tey, moom Serigne Mountakha Bachir mi ngi ci def li nga xamante ne weesu na sax njottu képp koo xamante ne murit nga, rawatina jullit, ndax li nga xamante ne moom la ci def. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom Mouhamed Diop ak équipe bi nga xamante ne moom la àndaloon. Dinañ ci ñëw mu gën a ñu door plateau ak ñi nga xamante ne dalal nañ bokk. Serigne Mamor Mbacke Amdi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Mbacke balaay sa di la ziar, la dalal ci plateau bi.
Jotaay bi di am mbégte ci teew tey ci jotaay bi, mu bokk ci jotaay yi nga xam ne rek dañu koy waajalee xew-xew bu rëy bi nga xam ne am na, muy xew-xew boo xam ne réew mi yëpp ñoo ko bokk, diine ji yëpp ñoo ko bokk, muy gan gu tedd, gan gu màgg di Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu ñëw fii ci Ndakaaru di gane si waa Ndakaaru. Kon jotaay bi ñi ngi am mbégte ci teew fi nag, teewal fi comité scientifique bi nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci wàllu liggéey bi, ngan gi yëpp ci ay waxtaan ak i yëngu yoo xam ne dina fa am yu jëm ci xam-xam, lépp ci ndigalu sëriñ bi, ci njiitu nag nga xam ne mooy jëriñ Mbacke Faye mi nga xam ne moo représenté sëñ bi fii ci Ndakaaru ak li ko wër.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw sëñ bi, ni ñu koy waxee, jotaay yu am mel nii da ciy am solo, soxna su ci toog, ndax ku wax Sëriñ Mountakha Bachir wax fa nga xam ne mooy Poroxaan, liggéeyu maamam jooju nga xam ne mooy Soxna Jaara, kenn mënu ko ci Sëriñ Bassirou ba tey, moom mi nga xam ne mooy Sëriñ Mountakha. Ñu dalal fii Soxna Fatoumata Fall Mame Diarra, nuyu nañ la bu baax a baax, soxna si, di la ziar.
Jërëjëf soxna Fatoumata Bintu, ñu ngi lay ziare bu wér a wér a wér, di ziare sama sang yi nga xam ne ñoo ngi ci plateau bi, sëñ Mamour Mbacke, sëñ Abibou Diop ak Seydou Bamba. Ñu ngi lay ziare, sëñ Abibou Mbaye, ñu ngi lay ziare, Seydou Bamba, ñu ngi leen di ziare bu wér, di wax ne jërëjëf Sëriñ Touba, jaw rek maam Sirayma Fall, jaaraama soxna Jaaratullaa, sëñ Saliou Mbacke, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou, yal na fi yàgg te wér, te yéen ba oyof lool ci moom, neex lool wàcc ñun taalibe yi. Sëñ Modou Aminta Fall, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaw, sëñ Modou am ni Modou mel na Fall, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, te Yàlla taas ñu ci barke sëñ Cheikh Jëmb Fall. Sëñ Bassirou, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye ki ñu doon xaar ñëw na, borom 300%, borom Njaarim, borom Touba, borom Porokhane, yal na fi yàgg lool te wér.
Amin, amin, yàlla na fi te wér, na ko murit yëpp wax, na ko jullit yëpp wax. Sëriñ Mountakha, yàlla na suñu borom ful ay atam, ndax li nga xam ne moom la defal Sénégal, mais àdduna wërngal këpp, dinañ ci ñëw xëy na mu gën a yaatu. Seydou Bamba Diop mu bokk ci sunu ay gan, nuyu nañ la bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Soxna Fatou Abdou, maa ngi lay delloo ziar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Mamor Mbacke, nga xam ne fi mu toll nii mooy kilifa ak jataay bi, di ko jox wàccuwaayam, di jéggalu it jataay bi, ndax dafa fekk ne liggéey bi moom buñ nekkee ci tool yi daanaka mënuñoo xàmmee sang yi ak ñi nga xam ne taalibe yi, ndax ku ci nekk li sa moroom di wut rek ngay wut, muy ngërëmal Serigne Touba. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sama xarit sëñ Abibou Mbaye mi nga xam ne ñoo bokk sortu Nabay, di ko massawu ci xat-xat yi nga xam ne moom la jàll, te lépp li ko ko teg rek mooy sàkkoo liggéeyal Serigne Touba ci mbindeef yi, ca foofu muy yëngoo ca RTS, nga xam ne bañ ku xooñooñal doomu aadama ak ku ko néewal doole rek moo ko yóbbu ci lépp, te Serigne Touba looloo taxoon mu jàmmaarloog noon bi ngir restaurer la dignité humaine, la dignité de la création divine. Di ziar soxna su tedd si nga xam ne moom moo fi teewal képp kuy soppee soxna Jaara, fas yéene koo liggéeyal ndax làmp maam Jaara. Loolu moom doy na maanaam mandarga, ndax soxna Jaara ku xam dayoob liggéeyam ak taxawaayam, kuy gàtt nga doon làmpam, fas yéene ngaa dox. Kon yàlla ñu Yàlla dimbale, defal ñu pasteefu pas-pas boobu nga xam ne soxna si moom la amoon, suñ borom tuuf ñu tuuti rek luñ mën a liggéeyal Serigne Touba. Soxna Fatou Abdou, dañuy santaat Serigne Touba, ndax cant gi mooy bés bii ñuy waajal ëllëg, nga xam ne ki nga xam ne moo nekkal Serigne Touba ci kaw suuf, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, moo waree gana si waa Dakar. Ku fàttaliku tuuti ci taarix di nga xam ne Serigne Touba bi muy njëkk ñëw Dakar, condition yam fi ñëwee ba muy jóge Ndar ak bi mu fi accès niñ ko teeroo, tey jii ñu wañ a waajal ngan goo xam ne ki nga xam ne mooy xalifaam moo fi war a ñëw. Loolu am na lu muy symboliser ci ñun, ndax day nekk sant suñ borom, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, delloo njëkkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ndax itam jamono ji dafa lëndam am fu mu toll. Ñun ñu nekk soow, nekk ci capital, xalifab Serigne Touba ni day ñëw nemmiku si ñu, Loolu am na lu muy taxaw lu rëy, ndax day wone ne am nañ kilifa ñun murit, te suñu kilifteef du dañ mukk, ndax Serigne Touba moo ko liggéey jaayante ko suñu borom, ndax suñu borom moo ko fayee mbindeef yi, ñun ñu nangu, ñeneen ñi diit diital, waaye nangu giñ nangu yàlla na ci Serigne Touba su ko dimbale ñu ci des. Kon dañ ciy sant bu baax, waaye mënuñoo ñàkk a sant Bougane, ndax Yàlla dafa dogal Cheikh Abdoul Ahad dafa am ay jamono am nu mu tëddee woon ci wàllu communication ci yoon wi, mu am lu mu waxoon, waaye ñaan googu dafa mel ni suñu borom da koo nangu ci Bougane, ndax taxawaayam ci yoon wi bu ko neexoon mu yor yëfam doxale ci neneen, waaye Yàlla dafa dogal fu Serigne Touba xewlee kenn du ko ci man, kenn du ko ci jiitu. Kon dañ koy ñaanal mu gën koo man, ndax bu ko gënee man liggéeyub yoon wi gën a fës, yoon wi gën a fës, taaliba yi gën a fës, modèle yi gën a yaatu, te loolu lislaam soxla na ko, jamono soxla na ko. Kon ni nga koy ñaanal moom ñi nga xam ne moom la àndal liggéey waa groupe des médias, suñ borom defal leen tawfeex, defal leen ndam ba fi ñu bëgg a àggali liggéeyub Serigne Touba bi, suñ borom defal leen ju kawe seen jot. Soxna Fatou Abdou nag dañ lay sant bëral ak cant, ndax ni ma ko waxee léegi sëñ Abibou, yow it ñoo bokk Soratu Nabay, muy kuréel goo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Bachir moo ko sos, ne ñuy liggéeyal Serigne Touba ci jokkoo ak jokkalante. Loolu nag day mission bu rëy rëy, te ba mu koy def itam ci ëttu boppam la ko defee, ci jataayu boppam. Kon ñuy xam ne loo xam ne nag du lu ndaw, liggéey bi nag dafay laaj ay wàccaay, te wàccaay googu ci lañ nekk, te jàpp nañ ne bés bu déclenché jotee Serigne Touba dana ko def, te dana ko jaaral ci anamu ñun foogewuloon. Kon ma duggee foofu rek di santaan murid yëpp, di leen ñaanal tawféexuk Serigne Touba, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir suñ borom indi ko ci jàmm, mu nekk feek ñun ci jàmm, mu dellu ci tawféexu Serigne Touba, bàyyi yu tawféexu Serigne Touba.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf Seydou Bamba, am na solo li nga xam ne moom nga wax. Ñu am fi également coordonnateur bu Sorotul Nabaay, ñu am mbégte nag dalal la lool sur le plateau, Abibou Mbaye suñu confrère, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fatou Abdou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte lool nag, mbégte mu rëy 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 ci ñëw ci sa plateau bu am solo bi nga xamante ni bi ku ne xam na ni jamono guddi ñu toll nii ci wàllu communication bi nga xamante ni bi ci la ñu féete, yaa ngi ciy bay sawaar way bu am solo. Ndax lii Serigne Seydou Bamba doon wax léegi rek, firnde ji moom mooy ñun ñoo ko bokk. Xanaa rek ma ziar Serigne Mamour Mbacke Amdi mi nga xamante ni bii moom daanaka moom man ay kàddoom moom laay ngegenaayoo. Waaw, moom laay ngegenaayoo saa su ne, saa yoo xamante ni bii daal bëgg naa ko ma dagg ci sëriñ bi. La sëñ Abdoulaye doon wax rek, ni sëñ Touba moom léeg-léeg danaan woo sëñ Mbay Jaxate, daan ni ko mu daggi ko, mu tàmbalee wax ay bayit, wax ay taalif, sëñ Touba di ci daggee ko. Kon man sëñ Mamour Mbacke Amdi mii, saa yoo xamante ni bii daal bëgg naa ko ma dagg ci yoon wi, dama koy déglu. Waaw, dama koy déglu di ko statut muy macha Allah, ñu koy ñaanal sa borom sëñ Touba guddal aw fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax mi ngi liggéeyal Serigne Touba liggéey bu am solo, ndax xam nga nit ñi tamit dañ leen di gis rek dañ leen xam. Fi nit ñi di jànge la jànge. Li jaasa yi yaay yor la yor. Waaw, jàng ko waaye bàyyi lépp ñëw yor liggéey maam bi. Serigne Bassirou Abdou Khadre mi nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa mii ñuy xaar jox kàddu ko yoon wi, wóolu ko lool ci lu bëree bëree bëri ñu xam ci dara. Ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Ni ko Seydou Bamba waxee rek ñu koy teeru. Waaye nag loolu mu yor ci liggéey bu am solo boo xamante ni ci wàllu communication mën naa ne ñoo ko bokkale. Ndax ñoom am nañ xam-xam te ñun amuñu xam-xam. Ci li ñu yor ci sëriñ bi. Moo tax may wax ñu am xam ci lu wér, am ci ay références hagiographiques yu wér yoo xamante ni lu ñu la wax ci sëñ Tuubaa rek jàppal loolu ab bind la. Kon ñun dañ koy bëggee. Waaw, daf ñuy jàngal lu bëree bëree bëri ci yoon wi. Kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte lool ci toog ak yow, ci bokk ak yow ab plateau, ndax moom tuut nañ ci lool. Waaw, tuut nañ ci lool. Ñu ngi ñaan sama borom daal yokk sa xam-xam baax a baax a baax. Référence ngeen ci yoon wi, te it relève bi ñuy wax fi mu toll nii, mboolem ñu daan dégg ci yoon wi ñuy wax di yëkkati kàddu, di tegtaloo, di wax, di waxtaan ci sëñ bi, yaakaar naa ne relève bi yéen a ngi koy assuré. Soxna Fatimatu Fall mi nekk ko am Pastef lool, moom daanaka moom toolam mooy Poroxaan. Poroxaan moom daanaka mooy yitteem, mooy léppam. Moom it ay lijaasaam kenn du ko naatable, ndax architecte moom Sénégal nag dafa demee noo xam ne xëy na ñu nekk devant les feux de l'actualité rek la ñuy waxal. Waaye lijaasa yi nit ñi yor la yor ci wàllu architecture, xam ko lool, waaye nag lépp mu taxañ ko di ko liggéeyal Serigne Touba.
Ak maam Cheikh Ibra ak Soxna Jaara. Kon daanaka ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar. Waaw, sëñ Seydou Bamba nag moom it kenn du ko te xam wax kenn liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor. Waaw, ñu bokk tamit sóoratu Naba yi, dafa mel ni plateau bi moom dafa mel ni sa plateau sóoratu Naba yi la. Waaw, loolu nag xam nga li ko waral mooy sëriñ bi li ñuy wax besoin ci communication.
Dëgg la.
Nekk na loo xamante ni bii tey ku ne xam na ni taskatu xibaar yi booleem seen. Ndeysaan am nañu yéene liggéey sëriñ bi lool, am nañu yéene wax ci sëriñ bi, waaye nag nañuy tegtaloo léeg-léeg ñu am ci ay rëq-rëq. Ba ci man mii léeg-léeg ma am bind boo xamante ni daf may jaaxal, waaye damay woo sëñ Maam Moor, ne ko sëñ Maam Moor nangam kat laa bëggoon ku ma ci dimbale, mu dimbale ma ci. Loolu mooy source. Te loolu ñun saa Abdou xam na ci dara, li ngay jàng muy tasum xibaar, maanaam source dafa sacré, di fexe ba fa ngay jëlee information nekk fu wér. Loolu daanaka mooy le b.a.-ba du journalisme. Kon sëñ Tuubaa yàlla nañ sama borom dimbale saa su ne ñuy tegtalu ci loolu. Di gàttal rek, ñu xam ne daal wax dëgg yàlla loolu ñu wax léegi nii ci sóoratu Naba yi la ñu tënku. Dañ koo jël nag mu arme boo xam ne sëñ Tuubaa dañ koy liggéey sëñ Tuubaa ci ngan gi ci fan yi. Xëy na dinañ ci ñëw ba suñu mbokk taskatu xibaar yi ku ci nekk xam ni kat la woon mën naa ni woon na. Nañu fexe ba tënku ci li nga xamante ni bii moom la ñuy liggéey, ba ñu xam ko, ba kenn ku nekk boo ñëwee di liggéey ci bis bi nga mën a tegtaloo ci Abdoulaye Diop ndongol ndongol, ci Abibou Mbaye ak ñeen nga xam ne ñoo bokk ci wàllu communication bi, ba sa liggéey mën a jaar ci yoon ba du am benn jafe-jafe. Soxna Fatou, kon foofu la ñuy yem koy, ñu ngi sant bu baax.
Ndax communication li nga xamante ne moom la am ne njariñ, rawatina événement yu mel nii ñu koy defee fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Tey Ndakaaru dafa am gan gu am solo, sak la ci Ndakaaru. Serigne Mountakha Bachir ñëwoon na fi atum 2019, Serigne Mamor ñëwaat fi encore atum 2022, muy 28 fan ci weeru mai bi di suba. Symboliquement ci 3 fan yooyu nga xamante ne sëñ bi war na ko gane si Ndakaaru, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw kay, jërëjëf soxna si, ñoo ngi lay sant bu baax, di sant bu baax suñu mbokk yi ñu bokkal jotaay bi. Daanaka li ñu ubbee waxtaan wi rek moom doyoon na sëkk. Cheikh Mouhamadou Mountakha bu dee ñëw fii ci Ndakaaru, ni ko sëñ Seydou Bamba waxee sànq, bëri na lool lu muy jëmmal, ndax ku ne xam ne ne ay at ci ginnaaw indi woon nañ fi jëmm ju màgg ju tedd ju ñuy wax Cheikhul Khadim, muy maam ci sëñ Mountakha mi nga xam ne bis ni tey jii lañ ko fi indi woon, alxamis ci ngoon lañ ko fi indi woon. Mu jóge Ndar ginnaaw bu mu fa defee 30 fan ak lu teg ci loo xam ne ba biñ ko fi indi moom waxuñ ko lu mu def. Moom Sëñ Tuubaa ba biñ koy indi fii waxuñ ko lu mu def. Mu ne bi muy ñëw fii koor la fi indaale keroog. Bi mu ñëwee nekk ci barab di bëgg a waaj bay bëgg a ndogu, ci lañ ko foowee dugal ko ci ab néeg boo xam ne daj na fa loo xam ne Sëñ Tuubaa li muy mën a muñ, nee na saa bu ci xelam demee moom jël ngànnaay rek lay bëgg. Nee na saa bu xelam demee ci néeg bi moom jël ngànnaay rek lay bëgg. Kon daj na fi lu metti loolu ba mu fanaan fi guddi googu, kon di guddi àjjuma gi. Bi mu xëyee ci àjjuma ji ci la dugg ci gaal gi nag ngir ñu yóbbu ko. Ñi ko gis sax ci àjjuma ji suba gi nee nañ gis nañ ne tànk bi dañ ko dafa am na luñ ci takk, ndax bi muy dugg ci néeg bi dañ koo bumax ba tànk bi am na lu mel ne pont wala yooyu lu ko dagg ba da doon nàcc deret ju bari ba da koo takkoon. Àjjuma jooju ci la dugg ci gaal gi, gaal gi yendu fanaan. Ci samedi jooju ci la fi départ jëm Gabon. Te ba bi mu fi départ xamut fu mu jëm, moom Sëñ Tuubaa waxuñ ko fu mu jëm. Nee na dem na ba Conakry, benn waaye dafa dajal rek mu nuyu ko, ne ko damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te Gabon lañ la jëmee, ma ne naa la nuyu siyaaral te nga dénk ma. Nee na ci laa njëkk a déggee baatub Gabon, ci kooku la ko njëkk a déggee. Ñi mu fi bawoon fii xamuñu fu ñu yóbbu Sëñ Tuubaa. Dem nañ ba am une semaine ñuy bind ab lettre di ko yónnee Cheikh Sidé ca Mauritanie, di ko wax ne ko jëlee nañ fi Sëñ Tuubaa ca fan yële te xamuñu fu ñu ko yóbbu. Nga xam ne kon biñ ko fi jaarale moom demutoon ngir dellu si. Waaw, moom mu jël léppam nag teg ko ci loxol boromam, ngir xam ne rek la suñu borom waxoon ne wa inna jundana lahumul ghalibun, mooy mbir yi lu mu yàgg-yàgg ñi ànd ak suñu borom ñooy féete woon ndam li lu mu yàgg-yàgg. Kon ku xool tey Sëñ Tuubaa bi mu fi jaar weetoon na néeg biñ ko tër biñ ko fanaanaloon, suñ plateau bii moo ko gën a rëy. Waaye tey ubbi nañ kër yëpp ngir ñi ànd ak Sëñ Muntaxa ñu dëkk ci. Ubbi nañ kër yëpp tey ci Ndakaaru ngir ñi ñëw ci ngan gi ñu dalal leen ci kër yooyu. Kon loolu di wane ne suñ borom képp ku ko liggéeyal mu fay la. Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëw xatoon na, waaye tey ñi ngi cuuraay mbedd yi, ñi ngi ci sotti ay parfum ngir ab sëtam moo fi ñëw. Kon guddi ñaari guddi yooyu mu defoon Ndakaaru, lii lépp fay na ko. Jumaa ji suñ ginnaaw mooy gën a jëmmal ndam li sëñ bi am. Di mel ne day wane ne sëriñ bay taxaw yëkkati ay loxoom, lislaam di bàkku di wane ne rek sam jaam bi demoon ci turu suñ borom delsi na. Nga xam ne kon te tukki boobu li muy rëy lépp lii la ci sëñ bi ñaanoon, mooy bu dellusee na ko ñëpp bokk. Da doon wax suñ borom ne ko ijaan rujuu'i ilaa xawmi saadatana, sama tukki bi saa bu ma ñibbee maa ngi ñama bokkal nay suñu texe ba faaw. Waaw, ne ko saa bu ma ñibbee ñun ñëpp nañ ko bokk.
Ne ko it lii kun bikun sarmadan wajaal masiri za jaw fal fara lil wara, mooy lépp lu ñuy bëgg ci lu baax nang ma ko dajaleel ci sama tukki bi te maa ngi mbindeef yëpp nañ ko bokk. Kon Sëñ Tuubaa moomu demoon mooy Sëñ Tuubaa moo xam ne day jariñ jullit ñëpp mboolem seen, di jariñ képp ku bokk ci humanité, di jariñ képp ku bokk ci xalxullah, mooy ñi suñ borom bind ñëpp. Ndax alwara buñ ko waxee ñëpp dañ ciy dugg, te Sëñ Tuubaa lool la fi taxee woon. Tukkeem boobu moo tax bi mu ñëwee nag kilifa yi ci réew mi xamee woon nañ ko noonu, ku mel ne Cheikh Saadu Abihi nga xam ne ab sëriñ la ci tarixal xaadiriya bi mu da ko ne haniyan li za diinil garibi lazi gada yatiihu sururan minkum waftixaara, ne ko kat maa ngi ndokkeel tey lislaam bi nga ñibbisee yow Cheikh Ahmadou Bamba, ndax lislaam daa mel ne dañ koo xojoon ba ngay dem, tey nag siggi na, mi ngi yëkkati ay loxoom di bàkku ngir sa ndam li rëy lii nga am. Kon Sëñ Muntaxa bu ñëwee tey turu suñ borom di jolli fu ne fii ñu wër, dañuy xam ne suñ borom lam dige woon ko mboolem ku mu fi mas a yabal ci yonent, loolu jugu ci ba tey. Mooy ku dox ci yoonam mu gàttandu la, mooy képp kuy dox jëf te Yàlla rek tax, loo weet weet bis dina ñëw ñëpp ñëw wettali ko la. Sëñ Tuubaa daa wettali ko woon suñ borom, moo tax tey ñëpp a ngi ñëw di ko wettali ko. Liggéey bi mu liggéeyee woon bi mu ñëwee ñëpp a ngi ànd di ko jëriñoo, di ko jëriñoo, muy lii ñu gis nii nga xam ne jullit ñëpp ko bokk. Sëñ Tuubaa bi ñu koy jaarale fii yéen yi ñu ci amoon bu sotti woon ñun duñ ci jot. Bu sotti woon suñ plateau bii du am. Sidi Bamba du toog fee, soxna si Fall du toog nii, Sëñ Abib du toog nii, leneen lañ bëggoon ci moom. Waaye suñ borom fekk na am na lu mu bëggoon, muy liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom sëriñ bi nee na ba mu nee bëreet la ko bëggoon. Nee na ci atum 1301 la ko façon ci xolam, waaye nag mi ngi ko fesal ci atum 1313, xam ne am na 13 at yoo xam ne da ko fas ci digganteem ak boromam rek. Bi mu demee ba 1313 nag mu ci la ko jaay, ci 1312 ci la ko jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir am liggéey bu rëy bu mu ko bëggoon liggéeyal. Mu ne ko liggéey boobu nag ngir nga mën ko faaw dañ la naan coppe ci say biir mbokk, yóbbu la foo xam da nga fay wéet, sa dara du fa ne, satal ak ndox sax boo ko bëggee yaa koy duyal sa bopp. Mu ne jaral na ko, mu ne moom bindu ruugi, waaye suñ ko mënee garanti ruugi jaral na ko, jomam may na ko. Mu signé ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem liggéeyali borom, muy liggéey bu rëy boobu nga xam ne bi mu ñëwee lii lépp ci la ñu ko jëlee. Kon Cheikh Ahmadou Bamba moomu noonu moom la ab sëtam ñëw fii tey ci fii. Ñëw gi kon di bëri loolu muy symboliser, di symboliser ne Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Di symboliser ne njëriñu Sëñ Tuubaa li zaana fen bi laa darari la li mu wax ne moom suñ borom da ko bindee muy koo xam ne njëriñ lu amul dara lor la, njëriñ lu amul dara lor. Moo tax Antoine bi muy bind ci sëñ bi ci 1313, ci 1913, nee na Cheikh Ahmadou Bamba mi ni mel ci ñi ko bëgg noonu la mel ci noonam ci njëriñ. Xàmmeewul ñi ko bëgg ak ñi ko bëggut, njëriñ ni melit day mel ne suñu borom da koo bindee noonu rek. Kon kooku moom la ñuy waxtaane, mooy Cheikhul Khadim mi nga xam ne njëriñ la, trésor la boo xam ne suñu borom moo ko baaxee réew mi, moo ko baaxee lislaam. Waaye bi mu ko baaxee lislaam jagleel ñu ko ñun ñu féete fii, jagleel ñu ko ci jamono joo xam ne jamono soxla woon na ko, ndax bi muy feeñ lislaam jaxasoo woon na ci réew mi, amoon nañu baax ñu fi nekkoon wax dëgg daan jëf lu baax ci jamono yu ne. Waaye jamono jooju nag réew mi soxla woon na ku indi lu mel ne li mu mel, muy projet société bu leer boo xam ne day jëlee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Ci tënk daal xaw xam naa ma mën naa tàmbalee noonu rek. Damay xam naa wax ji jaxasoo na waaye
c'est symbolique, c'est-à-dire que yaa ngi koy wax 2019 2022, près de 4 ans, c'est symbolique ci jamono ji Sénégal bi jamono ji.